Mënti nekk ku nekk boo góorgóorloo tuuti, Yàlla dimbali la. Te li Sénégalais yi di xaar du expertise boo xamee dafay génne Oxford wala MIT wala feneen. Li ñuy xaar ci moom mooy njub. Loolu moo manqué ci réew mi: njiit lu njub tam, njiit lu jub te maandu, am yërmande ci réew mi. Waa loolu école tubaab moo koy jàngale, yàgg ci état moo koy jàngale. Mais bu ñu dof mukk, depuis 1960 mosuñoo ñàkk président de la République, mosuñooy ñàkk un ministre. Te de 60 à maintenant, ci ndadda, ci biir ndadda yi, dellu ci biir ndadda yi, ci la ñu mës a nekk. Kon njàng mi doyul kese pour dimbali Sénégal. Te bu dee njàng mi, Bassirou, at yi mu am après le bac, Abdou Diouf bi muy nekk président de la République amu ko. Par conséquent, il faut que ñu xam ni jëmm la joo xamee ne ab doomu réew mi la, mate na li mu doon. Nañ ko wóolu te bañ a xalaata séddoo. Nañ ko wóolu ci li nga xamee ni mooy li ñu soxla: taxawu xale yi, tegaat réew mi ci yoon, créer ay institutions yu dëgër, nit ñi jublu liggéey, doomu Sénégalais yi yem, ñu bàyyi parparloo. Te loolu nag ci mbaaxu réew mi la. Dañ la koy jëlee ci sa biir kër, yare la ko fa, toqente la ko fa, nga màgge loolu. Te ay la yëwan, du démbam, du bërki démbam, du bërkaati démbam la ko nit di dabe naan ko yaa fi jël nangam, wala yaa fi jalgati nangam, wala yaa fi wuruj nangam. Man loolu daf ma doy sëkk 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 comme garant wala comme baromètre pour natt capacité doomu aadama bi ci li nga xamee ni mooy ndax mën naa assumer charge yi. Expérience moom, bu ñu ko fi kenn wax, ndax expérience ci Sénégal gi Ma daaneel, expérience ci Sénégal gi, ci état, expérience su sous-développement la, expérience su dóor la, expérience su tappale la, expérience su wor la, expérience su wuruj la.
Maa ngi ñëw ci yow.
Te yooyu yëpp soxlawuñu ko. On parle de rupture, dañu na doxalin bu soppeeku. Je ne pense pas qu'on trouvera meilleur.
Waaye jamono ji nee nañ waa Pastef yi, ku nekk yaa ngi xaar sa wàll ci nar bi. Mu mel ni que rek ku ne yaa ngi farankulaayu rek naan xaaral ma xaar fan lañ ma war a dugal. Te mbir mi yaakaar naa ne warul nekk loo xamante ne ay para ku nekk yaa ngi xaar fan lañ la, ban poste lañ la war a dugal.
Mais loolu araamul. Xam nga lu tax araamul? Ndax kat
Kuñ ci dugalul nga mer de.
Non.
Kuñ ci dugalul nga mer de.
Moo tax ñu war a xam ne ñu war a yërëm Bassirou ak Ousmane.
Foofu laay waxee.
Te jàppale leen.
Coono gi ka nara gi ka, parce que fi mu ne nii xam naa ne moom bu tëddee du nelaw, ndax mu ngi xalaat benn faatu fan la ko war a dugal, campagne loolu na ma fii benn ulimata lu mu ko war a dugal. Xam nga loolu nekk na mbir moo xam ne.
Waaw, xam nga loolu moo tax aram ñun ñu war a waxante suñu biir. 18 millions de doomu aadama la ñu yem cër ci réew mi, te ñun ñëpp xam na ni bu dee cëru président de la République benn la, mënta doon ñaar, mënta doon ñett. Bu dee cëru ministre ci gouvernement as lim la, mënta yóbbaale ñëpp. Bu dee Assemblée nationale as lim la, mënta yóbbaale ñëpp. Ala kulli xaal, li gën a am solo da doon war a doon baromètre bi, mesure bi, moo di na seet ci ñi nga xamee ñoo àndoon ak moom ca cosaan la ci biir Pastef, ñu am capacité yi te ñàkkuñu fa, mu tibb ci lu doy, lu takku loo xamee ni dinañ ci gis seen bopp, mu boole leen ci gouvernement bi. Seet ci ñi nga xamee ne àndoon nañu ak moom te ñu am expérience, mën a incarner rupture comme moom, mu tibb si aslëf dugal ci biir. Seet jaambur yi nekk ci biti ñoo xamee ne mën nañu incarner loolu, mu jël ci dugal. Ndax ala kulli xaal, du ñu ni mooy règle yi, waaye équilibre territoriaux yi aussi il faut que mu sóoraale leen. Maanaam waa Kajoor gis ci seen bopp, waa Bawol gis ci seen bopp, waa Saalum ak Ziguinchor ak Tambacounda ak Matam, ñëpp gis ci seen bopp pour que Sénégal mën a taxaw ni mu war a taxawee. Te loolu dafa doy sëkk. Il faut que nit ñi, ñun Sénégalais yi, ñu pare pour que ni xam ni récompense bi ñu war bi méngoog coono yi ñu ci def, ndax c'est la victoire du peuple. Ku nekk si ñun da nga jël sa alal def ci, jël say nit def ci, jël say mbokk convaincre leen pour ñu def ko. Satisfaction bi ñu am en priorité mooy résultat ñu am ko, maanaam ñu am rupture bu wér, am démocratie bu wér, am état de droit bu wér, justice des justice te bàyyi di lëkkaloog politique, politique des politique, exécutif matale cëram, Assemblée nationale jouer rôle am. Te loolu mooy li nga xamee moom la ñuy xaar ci moom. Tâche bi jafe na jafe goo xamee ni kenn su ñun waru koo sëf lu mu àttanul, te munul ñëpp sédd ñëpp, te du loolu mooy but bi, du loolu mooy taxawaay bi. Il faut que nit ñi daal rafetal seen njort te yombalal ko ko.
Parce que le vrai principal mooy mu liggéey Sénégal ba doomu Sénégal bu nekk gis ci boppam.
D'accord, Ouli, waaw, mais ñëwaat si. Allahumma amin.
Waaw.
Mais man nag damay dellu dans le nord. On a remarqué que taux de chômage bi dafa bëri. Lan mooy solution? Lan ngay xalaat mooy solution pour réduire taux de chômage bi dans le nord?
Xam nga, bu dee suñu wàll woowu di diggante Ndar jàpp Podor, Dagana, Matam, dafa am ñaari cër yoo xam ne da nga koy xaajale. Lenn li ci mbay mi la ñuy dund ci lu gën a bare ak càmm gi, leneen li ci napp gi la ñuy dund ci li gën a bare. Léegi nag am na leneen lu ci dolliku, muy wàllu gaz bi nga xamee ne nekk na ci Ndar. Li Ndar soxla moom la Ziguinchor soxla, moom la Kédougou soxla, moom la Matam soxla, moom la doom yi fa nekk di soxla. Benn ci xale yi mooy njàng gu mat, gu wér, gu wóor, ànd ak formation bu qualifiée. Ba pare tamit ñu organiser réew mi de telle sorte que ñu mën a absorber doom yi nga xamee ni toll nañu ci liggéey, ñu am liggéey yi gën a am solo. Benn bi soit mbay mi la, am nañu ay objectifs, moo di atteindre autosuffisance alimentaire ci wàllu production céréalière, muy ceeb bi ak yu mel noonu, dugub ji ak yu mel noonu. Ba pare tamit atteindre autosuffisance alimentaire dafay laaj ñu am programme yu taxaw yoo xamee ne ci ay durée yoo xamee ne ak i canevas yoo xamee ne dinañ ko mën a mesurer, évaluer, que ñu mën a yokk utiliser potentiel u vallée du fleuve bi ñu am, yokk taxawaay bi ci ceeb bi ak ci yeneen production yi nga xam ne mën na ci am, production légumes yi par exemple, pour mën a équilibrer suñu balance commerciale, góorgóorlu ba nga xamee ni di béy di dunde doon suñu première préoccupation. Boo ñëwee ci géej gi tamit, il faut que ñu doxante suñu diggante ak Mauritanie, rafetal ko ba xale yi mën a dem di dellu si te duñu am problème. Ñaareel ba, gaz bi yàq na li nga xamee ni mooy napp gi, ndax am na bërëb yu ñu daan nappee fa la gaz bi feeñ. Donc foog ñu wut ay mesures de compensation yu demee noonu. Ba pare tamit bël bi muy embouchure bi nekk ci booru géej gi foofu, mi ngi rey na lu ëpp 600 personnes depuis bañ ko ubbeeg léegi. Te loolu il faut que état investir bi. Boo demee ci wàllu changement climatique, Langue de Barbarie bi yàq na ko, école yi yàq na leen. Te il faut que ñu dem ci ay mesures de résilience yu ñuy mën a dimbali pour ñu taxawu doomu aadama yi. Napp gi benn, da ngay wut ay aires marines protégées, fexe ba nga xamee ne contrat de pêche yi, comme ni ko Bassirou waxee, ñu dakkal ko ci par rapport ak Union européenne, xoolaat pavillon Sénégal nan lañ koy xoolaate, ndax bari na ay étrangers yoo xam ne dañuy dugg ci biir pavillon Sénégal di sàcc géej gi exactement avec ay Sénégalais yu doon seen complice, te loolu day yàq. Chaque année dinañu ñàkk ci wàllu sàcc gi ñuy sàcc suñu géej gi 140 milliards. Te loolu buñ ko dakkalee dina mën a tax doom yi am capacité wu mën a dundaat ci seen liggéey. Fexe ba glace gi am te doy, unité de conservation bu jën bi am te doy te bare. Rax si dolli it ñu fexe ba nga xamee ne tey jii mool wi bu demee ba jamono repos biologique yi toll, ñu mën a dem ci pisciculture ak aquaculture boo xamee ni déjà ci biir vallée bi foo xamee ne da nga fa daawoon di bay ceeb, bu am jamono boo dugalee ndox mën nga fa bay, mën nga fa yar ay tilapia yu demee noonu. Donc en réalité gis nga volonté politique ak xel yu bees ak ndaw lu taxaw am kattan, am capacité bëgg defar, mën nañu yóbbu fa sore sore sore. Et je pense que ni tey jii bu ñu góorgóorloo ba réqualifié waat mool gi ak napp gi, ndax tey jii bu xale yi day dem immigration, il faut que mu am capitaine boo xamee ne am na GPS am, mën na jël compas, xam na ni muy dafa. Te tant que mool gi ak napp gi indilul xale yi lu war a tax ñu toog ci biir réew mi, ñoom ki seen bopp dinañu pare pour jël ay gaal ci yëpp ay nit di yóbbu foofu. Régler le problème mu pêche bi, dimbalil mool gi ba seen moteur yeeg ak matériel de pêche bi yomb, dimbali leen seen diggante ak Mauritanie, tegal circuit de financement yoo xam ne dañ leen tax ñu mën a gis seen mbir mi, conservation ak glace gu doy. Et je pense que ni dootuñu xalaatati leneen mool gi bu ñu toogee. Benn xalel dootul demati Espagne, ndax pour dem Espagne il faut que nga am mool bu maîtriser. Waaw, non, c'est la réalité, bu ci sonn. Adja Aram, pour dem Espagne il faut que nga am gaal. Il faut que nga am capitaine. Te bu capitaine bi gisee ni njëriñam ki Sénégal ëpp fuuf di dem Espagne, Kenn dootul demati, ndax ko amul ku la yóbbu doo dem fenn.
Waaw, léegi kon vas-y, vas-y, balaa beneen, vas-y.
Juste benn question. Ndar-ndar yi, instant yi dañu am yaakaar ci société bi ñuy wax British Petroleum. Donc ñoom fu ñu toog ñu ngi naan pétrole bi ñëw na et tout, instant yi dinañ am liggéey. Est-ce que am nga yaakaar ne bu ñu ñëwee dinañ jël des jeunes du nord?
Nga baal ma nag, ndar-ndar amul moom, doomu ndar moo am.
Nen doomu ndar am.
Waaw, doomu ndar moo am, ndax ndar ak ay doomam dafa am relation bu particulière bu leen lié. Mais gis nga, débat ci Sénégal bokk na ci li ci gën a rëy suñu diggante ak contrat yi nga xamee ni am na ci gaz bi, am na ci pétrole bi. Et je pense que ni président de la République bii ñu am, li muy njëkk a def mooy yërndu contrat yooyu, xoolaat ko bu baax a baax, ànd ak kilifa yi nga xamee ni am nañu xarañteef ci wàllu googu, ñu évaluer ko, def état des lieux. Boo defee état des lieux ba pare, di nga xam la ca jag ak la ca jagul, di nga xam la cay dóor ak li nga xamee ni moom méngoog intérêt Sénégal. Boo ko defee, comme dañ ñu rupture ak bale, nga raxas ba mu set wecc.
Poussière bi ngeen bëgg.
Waaw, wëlbatiku nag dem ci li nga xamee ne mooy mesure de correction yi. Bu fekkee contrat bi ci boppam dafay nekk en défaveur du Sénégal, da ngay am benn ki sa code gazier wala sa code pétrolier nga changé ci ay mouture ak ki taxawaay pour mën a restituer sa bopp ay taxawaay. Mën nga dem tamit ci négociation ak diggante ki nga xamee ne jot nga signante ak moom pour ngeen seet ay moyens yoo xamee ne dina permettre réew mi gis ci boppam. Fulla ak fayda googu, ki koy mën a def mooy koo xamee ni sëriñam wala patron am nekkul bitim réew. Dafay doon nit koo xamee ni benn kilifa lay am muy sénégalais yi, benn intérêt lay dawal muy intérêt Sénégal. Et je pense que ni kii ñu am léegi muy Bassirou Diomaye Faye, te de war nañoo am yaakaar ni Yàlla dimbali nañ ko ba xamalewuñu ko benn accointance ak benn puissance étrangère bu war a tax mën naa privilégier ay intérêt extérieur ci kaw intérêt national yi. Et de ce point de vue là, gis nga, bu ñu fexee ba contrat gaz yi ak pétrole yi ak contrat minier bu mu mënti doon méngoog intérêt Sénégal, ànd ak une industrie de transformation boo xamee ni dinañu mën a tax ñu am valeur ajoutée bu jéggi dayoo. Ndax boo demee Tanzanie, réew yu bare dañu dem ba ci seen industrie d'exploration, muy gaz bi, pétrole bi, mine yeeg yu mën a doon, dañu naan balaa ngaa génne dara, da nga koy defar benn transformation lu mu ndaw ndaw. Loolu dina tax doom yi gis ci seen bopp. Loolu dina tax xale yi liggéey si. Et il y a aussi le contenu local ak la responsabilité des entreprises. Tey jii jaaduwul ngay génne or bu dul jeex ca Kédougou, di leen bàyyeeg cyanure bu dul jeex ak écosystème boo xamee ne day fragile ba pare, bu ëllëgee nga bàyyi leen ak ay pax yu dul jeex yoo xamee ni la ñu amoon démb ak bërki démb, au lieu mu indi leen ay solution, musiba lay doon. Ça sera aussi pour toutes les côtes sénégalaises. Il faut que fépp foo xamee ne dañ fay exploiter gaz wala pétrole, établissement humain ya fa nekk, muy dëkk ya fa nekk, ñu mën a am ay compensation yu leen di mën a permettre ñu mën a ñoom gis ci seen bopp, ci gis bi nga xamee ni réew mi yëpp daf ko see war a gis seen bopp. Loolu nag fulla ak fayda la, te je pense que ni bokk na critères yi war a yi tax ñu fal Bassirou Diomaye.
Macha Allah. Alors di rafetlu bu baax kàddu yi, waaye tamit aussi Oulimata, président Diomaye, comme dañoo wax ne que dafa ñëw pour andi rupture aussi, gis nga, man yaakaar naa ne nag est-ce que du defaraat lay gën a def? Parce que am na ñoo xam ne jàpp nañ ne pour mandat bii nii du fi mën a teg lu bari, maanaam comme li yàqu dafa bari.